Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum waa téléspectateur Com TV, salaamaaleykum waa Cambérène 2. Ñu ngi fii ci plage yu Cambérène 2 di def suñu deuxième numéro Number One sur Com TV. On a l'exclusivité de vous faire découvrir un artiste sénégalais qui vit en France. Mu ngi ci kaw appartement am. Il sait même pas encore qu'on est là. Ñu demandoo ensemble jéem a découvrir qui est derrière cet artiste. Caméraman, ñu dem fekk ko ci kaw.
You full my belly. This love and you give me the sweet yo. You full my belly. You full my belly. It is sweet like we can see biscuits yo. I want to be your number one.
Ñu ngi nii, egsi nañu ci appartement am. Naa ne mu ngi ci biir, ñu solo jéem a découvrir encore une fois qui est cet artiste qui est derrière cette porte. Ah.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Ça va, na ngeen def?
Sëñ bi, na nga Isaac, ça va bien?
Ça va, sant bu baax. Jaajëf waay, ça va bien.
Ça va.
Alhamdulilah.
Waa Com TV tey dañ la bett tey.
Waaw.
Avec leur équipe technique ñoo seet si la.
Waaw, c'est vrai, c'est vrai. Loolu baax na. Bismillah, egsi leen.
Merci beaucoup.
Egsi leen, egsi leen. Ça va, na ngeen def?
Ça va, merci.
Ça va bien, egsi leen. Waaw, gis nga. Ça va.
Waaw Isaac, naka suba si?
Ça va, sant bu baax.
Ça va bien.
Na ngeen def?
Ba yaa ngi noppalu?
Waaw, maa ngi noppalu bu baax, alhamdulilah.
Naka vacances yi?
Waaw, vacances yi ça va, ñu ngi ci kawam. Ñu ngi ci kawam, waaw, ñu ngi dox tànk ndànk ndànk. Xam nga tës seet yi gauche droite yeeg yooyu, xam nga. Ak dëkk bi ni mu mel nii. Waaye ñu ngi ci kawam, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Mu ngi nii, mu ngi nii Isaac. Moom lañ doon wax suñu invité surprise.
Waaw.
Isaac, ma bàyyi la Sénégalais yi, ñu ngi nii.
Waaw, salaamaaleykum Com TV, maa leen di nuyu bu baax. Man nag Issakha Sow laa tudd, doomu Sénégal la, fii laa juddoo Ndakaaru depuis 1969. Donc jànge fi école, foondoo ci xale yi ci Médina. Après jóge fa dem fi ñuy wax cité chemin de fer, foondoo fa ak samay xarit, samay mbokk yoo xam ne tam ñoom ñëpp ay artistes lañ. Léegi bu ma fa jógee ci laa ñëw Grand Médine. Grand Médine bi nga xam ne fonk naa ko lool tam, foofu tam foo naa fa ak samay xarit. Am naa fa ay xarit yoo xam ne fa laa leen xamee ba léegi, ñi ngi ànd di waxtaan, di kafaki ree. Léegi bu ma fa jógee ci laa dem Europe. Fii ci laa dem Europe, fas yéene fa yeggali sama liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu artiste, waaw.
Si nga fas si nga jógee fii daal di dem Europe, mais balaa ñuy ñëw si Europe bi.
Waaw.
Sa enfance noo ko dundee fii Sénégal?
Sama enfance maa ngi ko dundee dund bu neex, ndax dëgg Yàlla, xam nga du question sax am-am wala mën-mën. Mais xam nga nit ki boo nekkee sa famille, sa famille bëgg la, di la tette. Xam nga nga nekk seen taaw bu góor. Ma am sama grande sœur aussi ku baax ku ñuy wax Ami Diallo, nekk ak moom, dund ak moom dund bu sell. Xam nga ak samay petite sœur ki ñuy wax Nancy Sow, Yàlla na ko Yàlla yërëm, gaañu na tey, ak ki ñuy wax Penda Sow, moom tam mi ngi fi, Rugiatu Sow, ak ki ñuy wax Opa Sow, Thierno Bokar Sow lañ koy wax. Léegi ñoom ñëpp boo nekkee ak ñoom, ñu yaatal la ci famille bi, teg jox la respect bu mat. Loolu moom xam nga alhamdulilah rek lañ ci mën a wax daal. Donc sama famille dund naa ak ñoom dund bu sell, ñoom dund bu sell ak li ñu fi ñu jaar yëpp. Ak xam nga c'était pas facile parce que les parents n'avaient pas les moyens, mais quand même dund nañ dund ak le peu de moyens qu'on avait. Dañ daan dund di waxtaan, di añ ba suur, reetaan, xam nga kaf ak ree, y avait vraiment le bonheur dans la maison quoi. Donc man ci bonheur boobu laa juddu ba ci laa màggee, te ba léegi man moom laa xam daal. Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, sant ci Cheikh Ahmad Bamba.
Ba nga pare si, ba nga jàngee ba pare, Sénégal fii, artiste bi nan la ñëwee si yow?
Waaw, Sénégal nag artiste bi man dafa mës a ñëw ci man, parce que man bi may nekk xale dama daan mës a fu ma toll rek di tëgg ci ban, ci bois, ci bunt yi, di tëgg ci taabal yi, di tëgg, am na di déglu musique nag fu ma toll. Dama amoon sama yaay ndeysaan dafa ma jëndaloon benn chaîne à musique boo xam ne sama néeg moo doon comme local bi daal. Fa lañ doon dégloo musique, fa lañ doon naanee ataaye, fa lañ doon waxtaanee. Léegi nag man chaque fois rek dama doon déglu musique, dugg ci biir musique bi vraiment à fond, à fond, parce que musique bi vraiment li ma dàqal ci lu bon bëri na quoi. Mënu ma fi lem lépp, mais quand même dund naa fi ak musique bi dund bu sell daal. Xam nga léegi bi ma nekkee xale nag bi commencé tëgg ak yooyu, mais mënu woon carrément dugg ci tëgg bi parce que dama doon jàng école. Sama yaay dafa bëggoon ma continuer jàng ak sama papa dañu bëggoon ma continuer jàng. Donc man
Si artiste bi, ça veut dire que tëgg nga ña tëgg nga tàmbale d'abord avant que ngay commencé di way.
Waaw, tëgg laa tàmbali d'abord avant may commencé way, effectivement, parce que tëgg bi bi ma koy def, maa ngi ko commencé def Sénégal fii avant may dem France. Commencé naa ko fii, dem ci ballet yu ñuy wax ballet Bougarabou, dem naa ci ballet Jo di fa tëgg aussi, dem naa ci Mélodie Africa di fa tëgg, ay Guinéen lañu. Donc man bi ma demee ba ci biir, xam nga ci laa ne man daal jàng bi War naa ko bàyyi quoi, jublu carrément ci li nga xam moom mooy tëgg musique bi ak tëgg ak kii bi, ay ballet yeeg yooyu. Donc ci laa bàyyi université. Loolu dina jaaxal ñu bëri, mais loolu tam noonu la demee. Dama mujjee bàyyi université bi, dem ci école, dem ci Saly, di fa tëgg jëmbe, tëgg fa jëmbe ba nekk fa soliste quand même, ballet bu garabu. Donc di dem Sénégal di ñëw, di dem fële Saly di ñëw, jàppale aussi ki nga xam ne moom la ñuy wax Bozik Bangoura, moom moo yoroon ballet bi, di ko jàppale ci côté administratif bi, côté administration bi ak yooyu yëpp di continuer.
Mais nan nga duggee si ballet bi exactement?
Ballet bi?
Waaw.
Ni ma duggee ci ballet bi dafa xaw a xam nga, man Medina laa juddoo, Medina laa dëkkoon. Bi ma dëkkee Medina, bi may nekk xale laa dëkk Medina, rue 13. Pa bi nga xam ne moom moo kon fondé woon ballet bi, bu di ballet Bougarabou en 1974, moom tam dafa tombé mu dëkk sama koñ. Boobu man xale bu ndaw laa, may foo ak ay doomam, di màgg ak ay doomam ndànk-ndànk. Léegi nag di ñëw di déglu samay grand frère yi nga xam ne moom mooy Guinéen yi nga xam ne premier Guinéen yi nga xam ne ñoom Bouzanzi, Dio Bouzanzi ak yooyu, ñi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a jóge Guinée di ñëw andi si seen art bi, art mandeng quoi fii. Léegi nag may dem di leen déglu, boobu xale bu ndaw la, di leen topp seen ginnaaw di daw ak yooyu. Léegi man tam Yàlla def ma toxu jógee Médina dem cité chemin de fer, ñoom tam Yàlla def ñoom ñu toxu Médina ñëwaat fekk si ma cité chemin de fer. Donc mu doon continuation boo xam ne vraiment noonu laa ko dundee quoi. Donc ñu màggandoo foofu tam, continuer màggandoo, am suñu xarit ensemble, di tëgg, di dem di làqatu, di dem di tëggi. Ba pare bu ñu fa jógee dem ci suuf si ne dañu demoon football yi ak yooyu, làqatu ci suuf si ne dañu demoon football yi. Donc noonu laa continuer ak ñoom ba ni ma demee France, fekkante fa ak ñoom, continuer ak ñoom aussi li nga xam ne moom mooy ballet bi, ballet Bougarabou. Donc man yàgg naa fa daal, yàgg naa fa lool bo voilà quoi.
Voilà, après ballet bi, lan moo ñuy gis da ngay woy léegi, tu es devenu artiste international.
Ouais.
Mais lan moo la motiver nga mélanger les ñaari art yooyu?
Ñaari art yi.
Nga xam nga tëgg di en même temps nga dugg encore si musique bi di way.
Ci musique bi, waaw. Xam nga artiste du doy, art bi dafa yaatu. Art bi dafa yaatu. Xam nga mën nga tëgg, mën nga defar peinture, mën nga defar ay instrument, loolu yëpp ci art bi la. Mën nga way, mën nga tëgg, mën nga tëgg batterie, mën nga tëgg conga, mën nga tëgg, loolu yëpp mi ngi ci art bi daal. Donc man bi ma demee ba di ma may tëgg jëmbe, dem ba fële France, dafa tëgg jëmbe, dama fa gis yeneen ouverture. Xam nga dañ ne dëkk boo fa ñëwee, boo fa amul rek am fa xam-xam, boo fa amul alal am fa am xam-xam. Léegi bu ma ñëwee nag gis fa yeneen opportunité, dama ne man faw ma jàng leneen daal, parce que bunu ma yem kese ci jëmbe bi ak yooyu. Donc man fa laa commencé di intéressé wu ci école de musique yi foofu, di intéressé wu ci samay conga, di jënd samay conga, toog di ko jàng, di lire ci livre musique cubain yi, di fa jàng conga, di fa jàng batterie. Ki ma doon jàngal batterie moom mooy Steve McGravan. Kooku batteur mooy batteur Archie Shepp, kooku tout le monde connaît là, un grand jazzman américain. Donc moom moo ma jàngal batterie. Moom tam dafa fekkoon mu nekk suñu biir groupe di fa jouer ak ñun.
Après jëmbe bi, jàng yaa ngi da ngay laal aussi instrument yu bari bari bari. Yaa ngi laal jëmbe, yaa ngi laal batterie.
Maa ngi laal jëmbe, maa ngi laal batterie, maa ngi laal conga, maa ngi laal léegi, maa ngi laal guitare.
Guitare encore.
Waaw, maa ngi jëm laal guitare. Guitare moom yàggul, mais quand même maa ngi ci am ay notions yoo xam ne vraiment ça va quoi. Maa ngi ci jéem, maa ngi ci composé, di ci def ay kii ba pare. Surtout dama way quoi, parce que way bi dama dugg école bi ñu naan, école bi nu mu tudd sax, école bi ñu naan DUMI, école di université, école non, diplôme universitaire de musicien intervenant, c'est-à-dire benn formation la boo xam ne da nga koy def à l'université à Paris Sud. Donc boo xam ne daf lay durer 3 ans. Loolu daf lay permettre ngay mën a ñu lay jàngal ay way, di lay jàngal respiration, di lay jàngal nan ngay def ba mën a way ak ay xale, di leen jàngal traditionnel aba way France yi ak yooyu, ak xam nga ni ngay mën a def daal ba mën a respirer bu baax, ba mën a woy choral, ba mën a diriger choral, ba mën a diriger. Donc foofu laa jaar, jàng fa way, jàng fa way bi nga xam ne benn naa nag ba ma maîtriser loolu tuuti, bi am ba am sama diplôme. Ci laa ne nag léegi moom vraiment damay continuer def sama way, créer samay composition. Léegi nag Yàlla def na composition yi moom bu ma koy créer vraiment du ma ci am difficulté quoi.
Ba nga paree jàng musique ba pare, si nga dugg si nga ne si nga décidé léegi ne.
Waaw.
Il faut nga way léegi.
Il faut que ma way, waaw. Ci laa commencé ek bind di way.
Si nga commencé bind.
Di way.
Di way.
Di waaw, créer groupe, di bind, di way, defar sama premier album.
Isaac
Isaac Sowel.
Isaac Sowel.
Waaw.
Mooy turu groupe bi.
Mooy turu groupe bi, mooy sama tur di turu groupe bi.
Ban moment nga sentir ni war nga comment yëg nga sa bopp léegi ni da ngay créer groupe, sa groupe bopp pour demal sa bopp?
Xam nga man sentir naa ko bu yàgg loolu sentir naa ko bu yàgg.
Parce que man bi ma commencé, bi ma jógee, bi ma ñëwee Europe def fa 2 ans, ci laa commencé sax. En réalité, bi ma jógee Europe def fa 2 ans, ci laa commencé ànd ak sama benn copain bi ñu naan Pascal Eugénie. Moom batteur la. Mu ne ma woon il faut que ñu former groupe. Ma ne ko ok, dañuy former groupe. Ñu commencé former Sowel. Sowel Band boobu dama ko fàtte wax sax, mais loolu.
Sowel Band.
Sowel Band.
Mooy premier groupe.
Mooy premier groupe bi ma njëkk a formé. Boobu 2 ans bi ma ñëwee France laa ko formé.
Nga ko formé.
Boobu defaguma sax école de formation bi may wax nii. Waaw, dama juum sànq, mais boobu defaguma école de formation bi. Dama def groupe boobu, mais yàgguñu, groupe bi tas. Léegi après ma bàyyi loolu, dem defi école de formation bi. Bi ma génnewaatee école de formation bi, ci laa formé Isaac Sowel. Waaw.
Ban date exactement?
Maa ngi ko formé 2000, 2000, 2008 laa fi ñëw. 2008 laa def album bi. Maa ngi ko formé à peu près 2006.
En 2006.
2006 laa ko formé, waaw.
Ok.
Waaw.
Mu ngi bëgg a yàgg léegi.
Mi ngi bëgg a yàgg, waaw.
Mais si Boobu ba nga commencé ba tey.
effectivement. Waaw.
Def nga sa premier album.
Def naa sama premier album, waaw, ak samay chanson yoo xam ne premier album bi aussi maa ngi ko def. Defuma ko sax traditionnel, parce que mënoon naa ko def traditionnel, parce que man ci traditionnel lañ ma xamee, jëmbe ak yooyu. Mais dama ne woon man damay uti leneen. Xam nga rek, artiste moom booy dund da ngay toujours bëgg lu bees, da ngay uti leneen, da ngay dem uti quoi. Léegi ma ne léegi moderne laay def, def ko jazz. Am ay samay xarit yoo xam ne ñoo ngi fi, ñoo ngi sama wet, ku ci mel ni Eric Montigny, très bon pianiste, ku ci mel ni Michel Noah, bassiste, ak ku ci mel ni Tom Moretti. Ñoom ñoo ma ñëw jàppale. Ma ne leen dama bëgg a former groupe, ñu ne ñoo ok, bëgg nañu ànd ak man. Ñu ñëw sama kër, ñuy répété, di répété, di répété ba affaire yi taxaw. Ñu dem studio live, dem enregistrer premier album bi. Bi ñu enregistrer premier album bi nag, commencé jaay album bi, commencé comme ay am ay concert, commencé jouer quoi, waaw.
Si nga commencé di jouer foofu.
Ci laa commencé.
Si sa album bi nii.
Waaw.
Mais album bi ñaata morceau la woon?
Album bi huit morceaux la woon. Huit morceaux laa ci defoon, waaw.
Huit morceaux nga si defoon.
Waaw.
Bon, comme ni mu ko waxee, am na benn clip bu mu ñu jox, boo xamante ne noonu dinañ ko découvrir ndoo, ñu teg ko léegi léegi ngeen seetaan ko, après ñu dellu si waat si plateau bi.
Jigéen lay wuyoo, jinax di boddi ayoo, nen ne bul di jooy, ci baatam la saxoo. Ne jigéen lay wuyoo, jinax di boddi ayoo, nen ne bul di jooy, ci baatam la saxoo. Si njaboot taxawaayam, foo dem ñu tëgg woyaan. Ba si njaboot taxawaayam, foo dem ñu tëgg woyaan.
Bas njaboot taxawaayam, foo dem tëgg wayaan.
Allahu bàkk ko, ni Allahu tàgg ko, Allahu bàkk ko, ni Allahu tàgg ko, tuddee ko saa. Soxna la, yaay la, yërmandem géej la, muñal ko, teral ko, solol jigéen lu wér la. Njaboot gi bég mooy seen sag, te ñoomi ñoo ñooy sàmmi nag yow. Te jooy yi war na jeex, te rongoñ yi war na fer.
Te jooy yi war na jeex, te rongoñ yi war na fer.
Jooy yi war na jeex, te rongoñ yi war na fer.
Te jooy yi war na jeex, ba
jigéenu Afrique mën a sigi. Ndeer diine ak ngor, jigéenu bañkatu tigi. Yuwaay. Ndeer diine ak ngor, jigéenu bañkatu tigi. Allahu bàkk ko, ni Allahu tàgg ko, Allahu bàkk ko, Allahu tàgg ko, tuddee ko saa. Soxna la, yaay la, yërmandeem géej la, muñal ko, teral ko, solol jigéen lu wér la. Kenu leket nga ci waaru géej, ñooñoo laa bi xol. Diwaan. Nga ni. Jigéen ju man góor, yaa ngi marché Bambilor. Naaj bu tàng la ñuy dox, coono neen la ñuy daj. Léeg-léeg ñi dara du dox, te gën gi duñu ko daaj, duñu xaddi benn yoon. Saga saga bi dadul yoon.
Santaane solu jot jëmu ji moom la ñëpp a tekki ne fi jigéen rawante du ñàkk a kersa reewande fonk jëkkër fonk goro daa sëy bañ reewante fonk jëkkër fonk goro daa sëy bañ. Yenu leket jëkkër ci waar mujjee ci waar ñooñoo laa bi xol. Njaboot gi bég mooy seen sag te ñoomi ñooñoy sàmmi na.
Voilà, clip bi moo nekkoon noonu, Isaac. Moom lañ doon seetaan léegi.
Waaw.
Mais Isaac.
Waaw.
Mooy moo li ñu doon waxtaan. Mooy que ni li ma la doon wax léegi ci artiste, pas ballet bi nga doon def, mais en tant que musicien.
En tant que musicien.
En tant que musicien, ba nga duggee ci way, ba génnee sa album.
Waaw.
On a vu que ni man maa ngi doog a découvrir sa clip bi.
Waaw.
Sénégal. Man ak ñi ma àndal.
Waaw.
Ñu ngi koy doog a découvrir. Léegi nag ak talent bi ne ci yow, talent bi yëpp nekk ci yow. Lan moo tax ñun on a tardé à te découvrir fii au Sénégal? L'objectif était que fi nga dëkk, fi nga basé wu muy France, ñoom nga bëggoon ñu njëkk la xam avant ngay ñëw Sénégal, wala c'était un problème de communication bi da nga amoon problème staff bi tax sénégalais waroon nañ la xam?
Waaw, xam nga man li waaw, loolu la, parce que man quand même def naa 22 ans France.
Voilà.
Donc chaque, même su fekkee damay ñëw chaque année, un mois laa fi ñëw, après delluwaat. Donc loolu mënul tax public bi xam ma daal. Te bi ma defee sama disque ba pare, ñëw naa distribuer ko ci télé yi ak télévision yeeg ku ci mel ni bon, ba may bañ a tudd tur, mais télévision yi bëri fii yor nañ samay clip. Mais xam nga aussi nit ki li nga mën moom mooy dem jox leen seen clip. Des fois di nga bëgg a, dañuy bëgg nga am loo mel ak ñoom pour ñu mën a leen teg seen clip. Loolu yëpp def naa ko. Mais nag dafay am benn moment boo xam ne ak ñi nga xam ne ñoom ñooy journalistes yi, il faut que ñu xool li nga xam ne moom mooy musique boo xam ne liggéey nañ ko. Liggéey nañ ko, jar nañu teg ko ci clip yi, ñu koy teg ci clip yi sans pour autant ñu di xool leneen ak leneen ak leneen. Dégg nga, di teg nit ñi ñëpp, yemale nit ñëpp, loolu moom laa d'accord quoi. Te li tax aussi xamuñu ma, c'est parce que dëkkuma fi quoi, maa ngi woon Europe tout simplement. Donc jéem naa fexe quand même li ma ñëwee fii, li ma wanee nit ñi pour ñu xam ma ak yooyu yëpp jéem naa ko def. Mais bon, voilà, léegi nag fu mu nekk nii aussi li ma bëggoon wax aussi moom mooy xam nga nit ki buy travailler doon moom kese di bëgg a def lépp ci benn nit kese du mën a sotti. Donc loolu je me suis rendu compte moi-même. Donc moo tax bi ma ñëwee bi yoon ma ne il faut que ma trouver staff boo xam ne ñoo may encadré. Ñoo may encadré di ma wane, di wane samay kii, di wane samay jaar-jaar ak yooyu ba ma ne xam nga ba affaire yi mën a jëm kanam daal. Waaw, loolu la.
Voilà, balaa may dellu si loolu, Damay wax ak léegi li nga wax léegi si télévision yi, que sénégalais bi nekk Sénégal ak bi nekk si diaspora bi, ñoom ñoo yem.
Waaw. Waaw.
Ñoom ñoo yem, dañoo dem beneen dëkk découvrir beneen culture, mais tarewul bàttewuñu seen i réew.
Waaw.
Kon bu ñu defee seen i produit ba jox leen ko, am nañu droit aussi am wàllu si communication si seen i structure.
Waaw. Waaw.
Wala léegi balaa may dellu si foofu, mooy problème mu staff bi nga am.
Waaw.
Est-ce que du loolu moo indi tey que waa Com TV ñëw fii pour valoriser vraiment si côté communication, pour que les Sénégalais puissent te connaître?
Waaw, loolu nag la fa laa bëggoon dem parce que comme li ma doon wax ne benn nit du bëri. Donc il faut ngeen doon ñaar wala ñett. Donc man looloo tax ma dem waxtaan ak samay frère ak samay mbokk yi nga xam ne xam nañ ma ak xam Kom TV. Ñu ne kon ñin nañ ñoom dañu fexe nu ñu ñëwee liggéey ak man de telle sorte que ñoom ñu nit ñi mën ma xam. Te loolu maa ngi ciy kontaan bu baax parce que boobu ba léegi ñi ngi def ay actions yoo xam ne vraiment action yu baax la. Bind nañ ministre bi. Dem nañu à l'encontre avec le ministre. Waxtaan nañu ak moom ci ay projets yu bëri yoo xam ne moom la ñuy bëgg a def fii.
Loolu dinañ si ñëw. Dinañ si ñëw.
Waaw.
Dinañ si ñëw, dañuy wax en attendant si sa musical.
Waaw.
Léegi guitare bee ngi nii.
Waaw.
Te sénégalais bëgg nañu xam si a cappella.
Waaw.
Sans instrument.
Sans instrument.
Lan nga leen mën a may fii léegi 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 nii si plateau bi, si jotaay bi ñu
Waaw, guitare bu leen bëgg a may, mën naa leen may benn woy bu ñu naan sëy. Mais boobu pareegul sax. Mais bon, je suis pas un très très grand guitariste, mais quand même xam na mën naa cee def leen ndaw loo xam ne moom, waaw, mooy loolu daal. Xoolal ma sëy bi daal, man daal fonk naa ko. Xoolal ma sëy mbëggeel, man daal fonk naa ko. Bu sa jëkkër yegsee ngeen waxtaan, sottante xel baax na ci.
Waxtu liggéey jotee, jëkkër jóg jàpp ci, ndegam du jaam. Ñu tolee di waxtaan, sama coono wàcc na, suturaal nga ma. Bu la jàppee bët yi leer ba ñu roog bi deew, ngala bul di xeer. Xoolal ma sëy bi daal, man daal fonk naa ko. Xoolal ma sëyu mbëggeel, man daal fonk naa ko.
Voilà, c'était Isaac Sowel qui est devant nous, qui est notre invité sur l'émission Number One avec la Com TV. Gis nga li mu ñëw def léegi-léegi, mais Isaac, li nga def léegi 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 nii.
Waaw.
Mais Isaac, dafa mel ni yow sa xam-xam bii nga yoroon France.
Waaw.
Dafa mel ni moom bëggoo ko woon découvrir Sénégalais yi. Léegi ngay doog a décider ak talent bi nga am, ngay doog a ñëw léegi Sénégal pour nit ñi mën la xam léegi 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 nii. Mais sa ñëw bi tey léegi, on te donne l'occasion de parler. Les Sénégalais sont en train de t'écouter.
Waaw.
Léegi sa vacance bi ngay def nii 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 nii. Et que ñun ñii ñu ngi def nekk fii di def ak yow émission.
Waaw.
Lan mooy sa projet si 2020 bi?
2020.
Voilà. Parce qu'on est en 2020 et aujourd'hui on est en train de faire une émission avec vous.
Waaw.
Avec la Com TV.
D'accord.
Lan ngay yaakaar ci Sénégalais yi vraiment si côté si métier bi ngay def fu mu nekk nii?
Voilà, man li may yaakaar ci Sénégalais yi ren, moom mooy dama ñëw. Déjà ni ma daan ñëwee ak léegi ni may ñëwee, ça fait deux. Parce que dama daan ñëw def un mois rek delluwaat. Léegi dama décidé di damay def 6 mois. 6 mois yi may def, c'est pour retrouver encore sama peuple, muy le Sénégal, sama dëkk muy le Sénégal. Retrouver ak public sénégalais bi, xam nga, waxtaan ak ñoom. Jéem a fexe ni ñu ma xamee ak man ni ma leen defaree, ni ma leen di wane man li ma sama mën-mën tuuti. Dégg nga? Et puis dafa am aussi ma tombé ma bëgg a def sama deuxième album. Sama deuxième album bi commencé naa ko def.
Kon yaa ngi wax deuxième album.
Maa ngi deuxième album bu may préparé nii, sëy bi may wax nii ci la bokk.
Ci la bokk.
Waaw, sëy bi ma way nii ci la bokk.
Voilà.
Maa ngi deuxième.
Mais album bi kañ nga ko bëgg a génne?
Album bi ñu ngi koy defar léegi instant yi, ñu ngi koy defar, ñu ngi édité ak yooyu yëpp, ñu ngi defar, def dugal naa voix yi ak yooyu yëpp, ñu ngi koy defar. Léegi xam naa ne moom bu fekkee ne tout va bien, ak Com TV maa ngi leen di invité. Ak yéen tam. Xam naa ne ci ngeen bokk sax. Donc d'ici normalement avril, mi-avril, avril, mai. Normalement dinañu génnee deuxième album bi.
Mais deuxième album bi ñaata morceau la?
Deuxième album bi normalement 10 morceaux la war a am.
Même chose la, acoustique la.
Acoustique la. Du Ak non, si si, am na mélange.
Amul mélange, amul dara.
Parce que acoustique la.
Waaw.
Ak acoustique africain la. C'est pour wane ne nit ñi man fu nekk nii instant yi may def sama album nii, maa ngi Afrique. Ak maa ngi fu mel nii fi ñuy wax Sénégal. Donc loolu aussi lu am solo la quoi, parce que xam nga nekkatuma dëkk tubaab bi, léegi maa ngi fii 6 mois Sénégal, 6 mois dëkk tubaab bi, 6 mois Sénégal, 6 mois dëkk tubaab bi. Léegi bu ma ñëwee 6 mois dëkku Sénégal, naa wan ne man fu mu nekk nii lii laay dund Sénégal. Donc li may dund fii ak li may kii moom mooy li may reflété ci album bi. Donc loolu lay album bi di wane. Donc commencé nañ ko, ñi ngi ci kawam, ñi ngi koy defar lu mu gën a rafetee ak benn waay ñu naan Tafa Cissé, waa ju sympa aussi, musicien bu baax la, musicien bu nandite la, koo xam ne vraiment xam na lu muy def. Donc kooku laay liggéeyal fu mu nekk nii ak direction Com TV.
C'est-à-dire yaa ngi may wax waxu album, da ngay préparer album bu bees fii.
Waaw.
Si atu 2020 bi.
Waaw.
Album bi ñaata morceau la?
Album bi dina am 10 morceau, 10 morceau lay am. Waaw, ay morceaux yu varié la. Am na mbalax tuuti, am na afrobeat, am na kii, mais lépp acoustique la.
Acoustique.
Acoustique laa ko bëgg a def.
Ok.
Waaw.
Ah, mais acoustique mélangé avec.
Avec un pianiste boo xam ne moom mooy Eric Montigny, kooku xam kooku moom dina ci def touche am gospel ak touche am jazz. Loolu moom mënu cee bañ a nekk. Mais acoustique bi moom vraiment ak Tafa Cissé la guitare, xam nga, ak Mbay batterie ci percussion. Ak dina am morceau yoo xam ne man maay tëgg batterie bi, am morceau yoo xam ne beneen tubaab moo koy tëgg. Ak yooyu yëpp quoi, loolu lañ bëgg a def.
Nee nga yaa ngi wax benn tànk Sénégal, 6 mois Sénégal, 6 mois Paris. Au-delà de musique bi ngay def, Yan projet nga am aussi pour Sénégal qui n'a rien à voir avec la musique?
Waaw. Ok, waaw, man instant yi vraiment am na projet yoo xam ne taxawal naa, ñu ngi taxawal projet ak sama équipe. Ñu ngi taxawal projet boo xam ne c'est pour quand même aider les talibés, aider les jeunes yi nga xam ne amuñu ressource bu baax, amuñu moyen yu baax, di taxawaalu ci tali bi, taxawaalu ci mbedd yi. Loolu la ñu bëgg a fexe nu ñu leen di récupérer leen, demander ay salles, ay structures yoo xam ne dina leen mën a encadrer foofu, Jox leen li nga xam ne moom mooy valeur musique. C'est-à-dire jàngal leen tëgg, jàngal leen fecc, jàngal leen kii ak waxuma ñu bàyyi seen alxuraan bi, mais bu ñu jàngee alxuraan ba pare, li ñu mën a def daal, li ñu ci mën a boole. Jàngal leen tëgg mooy même ñi nga xam ne nekkuñu ci alxuraan yi sax, dañu nekk ci mbedd yi rek di taxawaalu, ñi nga xam ne amuñu moyen aussi, jàngal leen métier quoi. Parce que quand même art bi métier la. Bu ñu ko respecté comme ni ñu ko war a respecté, normalement war nañ cee génn. Parce que man lépp lu ma am tey, art moo ma ko may. Dégg nga? Donc bu fekkee ne jeunes itam jàpp nañ, def nañ ni man, def nañ ñi nga xam ne moom mooy artistes yi fi nekk di gëm seen bopp, di liggéey liggéey bi, liggéey art bi. Donc ñoom war nañ cee mën a génn daal, war nañ cee mën a am métier. Di dem Europe di ko fa jaay, wala nekk fii sax seen biir réew di ko fi jaay. Loolu tam lu normal la. Donc loolu lañ bëggoon, jàppale xale yi nga xam ne ñoo fi nekk di taxawaalu, jàngal leen métier bi, jàngal leen kii, yar leen, xam nga, wala mën leen dindi ci délinquance. Parce que délinquance dafa yomb boo nekkee ci tali bi di taxawaalu. Li la nekk loo délinquant yomb na quoi, mën nga tox cigarette fii, génn fii, amul benn éducation ak yooyu, kenn surveiller wu la, loolu baaxul quoi. Ñun nag dañ leen di surveiller, waxtaan ak ñoom, jéem leen yedd, yedd ba nga xam ne dañu mën a def seen métier art bi, wala def théâtre, wala def dessin, wala ak lu ñu mënti def sans pour autant, xam nga, nekk ci tali bi di taxawaalu wala di am problème ci mbedd bi daal. Donc loolu la ñu bëgg a def.
Isaac, projet bi nga wax, projet bi tuutiwul. Xanaa booy ñëw dafa am ay partenaires yi nekk sa ginnaaw yoo xamante ne ni ñoo lay jàppale pour loolu?
Waaw, partenaires yi ñu ngi leen di woo fu nekk.
Fu ne, waaw.
Ñu ngi leen di woo fu nekk. Ñu ngi woo par exemple mairie yi. Ñu ngi woo mairie Patte d'Oie, ñu ngi woo mairie Parcelles Assainies, ñu ngi woo mairie Diamalaye, Yoff Diamalaye, pour ñu jàpp ci. Parce que loolu aussi du affaire bu ndaw. Bëgg nañ ko def ci quartier yu bëri, mais loolu aussi foog mu am démarrage boo xam ne vraiment foog ñu taxaw ci. Ko partenaires yi moom, ñu ngi woo ONG yi aussi. Parce que seen liggéey am na solo trop ci réew mi.
Sénégalais. Tey tànkam mu ngi Sénégal, mën naa ne ñibbisi na. Parce que kii def 6 mois Europe, def 6 mois Sénégal, léegi ñibbisi na si réewam. Kon ministre, on parle de l'État, ay projet yu mu am, fexe leen ngeen xool na ngeen ko si jàppale, ngeen poussé ko pour ñu jàppale xale yi. Xale yi ñu ngi si mbedd bi di taxawaalu. Et que seen ambition, yàgg ngeen ko wax si télé yi, mooy comment faire ba yalwaan bi génn si réew mi. Xale yi ma bàyyi mendiant si réew mi. Kon vous avez l'occasion, il y a un monsieur qui est là, qui s'appelle Isaac Sowel, qui est prêt à tout abandonner derrière pour revenir dans son pays, pour vous aider et aider vos enfants. Loolu laa amoon, ngeen fexe ba ni ngeen ko jàppale si projet yi yu mu nekk fu mu nekk nii. Mais Isaac, ñu ngi si mot de la fin. Mais balaa ñuy yegg si mot de la fin, y a l'actualité, benn actualité bu am si Sénégal.
Waaw.
Waaw, cette actualité, y a un artiste qui s'appelle Sanex. Xaw ma ndax xam nga ko.
Waaw.
Xam nga ko?
Xam naa ko, dama koy dégg, waaw.
Voilà, am na benn vidéo bi daw fii si dëkk bi. Parce que ça parle de l'art.
De l'art.
Peut-être yow tu fais de la musique. Moom mu ngi def théâtre. Kon génnewul.
Waaw.
Te un monsieur qu'on respecte beaucoup. Mu nekk si benn organe de presse. Ñu kii nag constaté que dem na États-Unis, nekk ak benn góor jigéen bi ñuy wax Pambay. Mënuma see bañ a wax parce que c'est l'actualité de la semaine.
Waaw.
Il faut qu'on en parle. Et que si biir vidéo boobu, mu ngi naan góor jigéen boobu, bu la Sénégalais yi waxatee lu bon, baal leen. Mais kàddu googu noo ko déggee? C'est-à-dire que le gars mu ngi def contre nature et que nit ñi en tant que réewu Sénégal boo xamante ne réewum diine la.
Réewum diine la.
Mu ne waa jooju bàllal ñoo xamante ne ni moom mu ngi def homosexualité si réew boo xamante ne ni on nous dit 95% musulmans. Kàddu googu en tant que artiste, noo ko gisee?
Man kàddu boobu du ma ci sori. Xam nga li tax du ma ci sori? Parce que déjà affaire ñaari tur yi, déjà Yàlla da koo araamal. Yàlla nee na baaxul, da koo araamal. Mais en même temps, Yàlla nee na moom mooy décider, moom mooy juger ku nekk. C'est-à-dire nit ki amuñu pour juger diw wala amuñu pour juger diw ak diw ak diw. Yàlla mooy juger, moo yor jugement. Donc kenn mënul wax ne diw mi ngi def lu bon wala diw mi ngi def lu baax wala diw fii bu deewee safara jëm wala bu deewee àjjana jëm. Kooku Yàlla rek moo ko xam. Donc man dama ciy maandu tuuti. Mais en tout cas xam li ma xam moom mooy Yàlla tere na ko. Donc man tam dama dul def lu dul rek bañ a jéem sax wax ju bëri ci kàddu yooyu, parce que man vraiment awma pour wax ci lu bëri quoi. Parce que man vraiment lu Yàlla tere, lu Yàlla santaanul moom vraiment du ma ci sori quoi.
Waaw, bon, man dinaa si wax tuuti en tant que Arona.
Waaw.
Je ne parle pas en tant que animateur.
Waaw.
Je parle en tant que Sénégalais.
Bi wax ak Sanekh, am na benn dimension boo xamante ni nit boo ko tollee, bu la nit ñi joxee cër, seen i doom yi bëgg la, seen jabar yi bëgg la, seen i mbokk yi bëgg la, sañ wax ñëpp mën nañ ko. Ànd nga ak ay nit, kenn waxu si, yow dong yaa si wax. Diw mu baal ñu, ñun ñoo koy baal, du moom moo ñu baal. On ne peut pas être kenn jugé wu ko. Ba mu nekkee Sénégal dafa dem ñu bakko, mais boo ànd ak say mbokk, ba ànd ak say mbokk, ànd ak say morom, yow rek yaa si am parole ne nit ki góor jigéen la. Bu sénégalais yi waxee nañ ko baal, c'est-à-dire que c'est insultant si population sénégalaise. Man li ma lay wax, dama lay dolliwaat conseil. Sañ wax ñëpp mën nañ ko. Affaire bi du sañ wax, affaire bi mooy balaa ngaa génne sa gémmiñ kàddu, nga am réflexion d'abord ni li may wax lan la, ban impact lay am. Yow en tant que artiste comédien, Sanekh, yow laay waxal, boo génne ci kàddu di ko jëmale si sénégalais yi, na nga réfléchiraat bu baax te xam ne kàddu googu mën na blessé te mën na yàq yow it sa li ngay liggéey. Loolu laa amoon li ma lay wax. Isaac, ce mot de la fin.
Waaw.
Waaw, balaa ñuy tàggatoo.
Balaa ñu tàggatoo. Maa ngi remercier ñëpp, di remercier waa Com TV. Di la remercier yow bu baax, Arona. Di remercier ñi nga xam ne ñoo nekk ci technique bi, di remercier Vieux Sow bu baax. Di remercier ñi nga xam ne ñoo may assister. Di remercier staff Isaac Sowel. Waaw, di leen gërëm bu baax quoi. Di remercier aussi ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyal, muy Tafa Cissé. Non, waaw, Tafa Cissé bi nga xam ne moom moo yore studio bi, ci moom lay liggéey, di liggéey sama morceau yeeg yooyu. Moom mooy andi xalaatam, ma koy jox sama xalaat, ñu boole ñaari xalaat yi ci liggéey ba muy joxe loo xam ne vraiment neex na ma daal. Léegi maa ngi remercier aussi peuple sénégalais yëpp, ñi nga xam ne ñi ngi seetaan Com TV, ñi nga xam ne seetaanuñu Com TV, ñi nga xam ne ñëpp daal ñoo xam ne ñi ngi fi. Di leen remercier, di leen wax ne en tout cas maa leen di gërëm, di leen sant, te album bee ngi ñëw, nañ ci xaar, nañ ko xaar. Affaire bu am solo la daal. Waaw, te bëgg naa ko séddoo ak ñëpp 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 ñëpp. Waaw, loolu laa waxoon.
Man de déglu naa album bi te am na benn morceau bu mu si jot a déglu. Xaw ma nag bés bu génnee, il va exploser. Ça va exploser aussi.
Inch'Allah.
Parce que am na lu ma si jot a dégg. C'est un grand monsieur de la musique. Ku bari xam-xam la, ku mën a way la. Je ne le dis pas parce que dafa toog, mais damaa déglu ay morceaux. Kon comme ñibbisi na, man maa ngi ñaanaat encore sénégalais ngeen suivre ko, ngeen jàppale ko. Li may rappelé wu encore si émission bi mooy émission bi c'est number one. Number one, c'est pour les artistes. Bépp artiste boo xamante ni gis nga sa bopp si émission bi, sunu numéro mu ngi affiché aussi bas bi. Boo bëggee participer si numéro bi, boo bëggee def ak ñun émission number one, ñu ngi fi 24 heures sur 24, heure boo ñu woo dañ lay jot. C'était l'émission number one sur Com TV avec Isaac Sowel. Ñu ngi leen di jox dig ndaje d'ici quelques jours, di leen ñaanal ngeen nekk si jàmm. Wasalaam.
Wasalaam.